Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV, dal leen jàmm seen xibaaru lamb. Li gën a fës ci xibaar rek dañ koy njëkkee rek mbapat bi amoon fële sa arène nationale avec la structure Ndiaye Production. Ñu tegaloon fa mbëri mise 10 millions. Vraiment, ce côté ambiance bëri lépp feeñ na fa, waaye ba léegi rek ambiance bi nga xamante ni tey amoon na fa aussi, ki nga xam ne moo di général Malika ànd seeg Diop 2, ñu def ko fa. Ku si mel ni Talfa tamit, vraiment gis nañ leen foofu noonu rek ñu yëngal lool lool ci wàllum ambiance. Waaye doomu dangu nag dafa mel ni moom nag nee na pare na pour bëri ki nga xamante ni tey moom moo di Doudou Sané, ñu naan ko le roi Sané. Neskis ñu yaatal. Hommage la ñuy def rek si ki nga xamante ne moom moo di Pa Gora, nekkoon photographe boo xamante ne tey ku yàgg lay tey ci milieu wu làmb. Yàlla moom ko ndiki barki démb rek ñu denc ko fële ca Bambey rek. Vraiment njabootu Lutte TV yëpp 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 ñu ngi masawu tey ñi nga xamante ne moom moo di njabootu Pa Gora, di ñaan Yàlla rek tey Yàlla na sarax si yàgg seen loxo, waaye Yàlla na suuf oyof si kawam.
L'appareil à la main, l'objectif paré, il immortalisait les instants historiques de l'arène. Gora Ndiaye, appelé affectueusement Pa Gora. Il a dédié toute sa vie au sport, particulièrement la lutte sénégalaise. Depuis 1975, il fut l'un des premiers à faire des photos des différents combats de lutte. Passé par Sunu Lamb, il a continué à œuvrer et ce même après sa retraite par passion. L'image comptait, l'instant était magique, les souvenirs allaient toujours demeurer. Avec Pa Gora, ce n'était pas seulement qu'une simple photo, c'était un arrêt du temps qui allait devenir un moment historique de la lutte sénégalaise. Il en a vu passer des lutteurs, des
Ni ki démb nag la structure Ndiaye Production dañoo frappé fort nag fële si arène nationale rek. Moom Fallou Ndiaye tëgg fa mbapat mise 10 millions. Vraiment ñu gis fa nag tey vraiment ay combat yu neex a neex a neex a neex a neex. Final poids léger bi diggante Robert Delone ak ki nga xamante ni tey moom moo di Seyni Sembène, ñu naan ko Seyni Barñe. Waaye nag final poids lourd diggante Ngagne Sène ak ki nga xamante ni tey moom moo di Paul Manta. Ñu dem seetaan final boobu noonu te ñëwaat.
Waaw, gis nga ko, parce que Paul day défendre.
Day défendre.
Léegi nag ñoom ñaar ñëpp a jàpp.
Bëre bëre bëre, Ngagne Sène, Paul Manta.
Ngañ a ngay ñaatu.
Ngagne aussi am na ngemb.
Ngañ a ngay ñaatu. dafa mel ni Dafa bëgg a retourner.
Waaye Paul Paul da koo ndengeñ bopp ba. Waaw, Paul da koo ndengeñ bopp bi, moo tax du mën a def action.
Bàyyi na ah.
Waaw, bàyyi na.
Ngañ mbaa li wóor na.
Paul am na ngemb.
Ngañ njool ni yow noo nga bàyyi ko mu téye say gaño.
Waaw, wóorul de, père.
Wa dara wóor.
Une erreur peut-être fatale.
Waaw.
Un manque d'inattention peut porter préjudice. Ngagne Sène, Paul Manta.
Ngagne
Gis nga eh, Paul jàpp na boppa padd bu bañ. Paul Manta, père nag ñii duñu yeggale action.
Eh.
Gis nga plaqué na ko mooy gis nga moo li wax duñu yeggale action, père.
Du yeggale action.
Ah, mbër day yeggale action waaye. Mbër day mel ni Franc wala Reug Reug yeggale action.
Paul sori na ci ngañ De.
Waaw, Takk na ko.
Paul sori na ci ngañ. Est-ce que du ngañ da ko bëgg a mboot?
Kott na ko, kott na ko, da koy daan, war na ko ndombo. Paul Manta war na Ngagne Sène ndombo. Paul war na ko ndombo, da koy daan wala.
Ah.
Paul war na ko ndombo.
Lamb ji kay
Trois appuis la, trois appuis la, da koy daan wala. Ngagne Sène, Paul Manta ma ngay béy, ma ngay bañ. Bu jógee bu rëccee seen mbokk reele dina ko daan, daan na ko. Ngagne Sène daan na ko. Ngagne Sène daanu na.
Ngañ négocié na final.
Paul Manta daan na Ngagne Sène.
Ngagne Sène nekkul.
Paul Manta daan na ko, jël ba rëy na, père.
Jël ba rëy na.
Eh, il n'a pas de mérité. ndeysaan.
Parce que Ngañ dafa dem ba jox ko boppam.
Waaw. Paul Manta. Paul Manta daan na Ngagne Sène.
Ngañ daa dem ba jox ko boppam.
Paul Manta daan na ko.
Daan na ko ah.
Jël ba rëy na.
Nee naa ko ngañ li wóorul. Njool bu am njool warta sori ci yow.
Sori du yoon. Ndeysaan.
Nga jàmbat bi ma def ci combat bi.
Waaw.
Nga Ngañ Sène.
Waaw.
Wax naa ko fi sànq.
Mbër la.
Ku ne làmb nag ne ambiance yëngal am fa diggante Momo Ngom ak Mbayang lu mu nekk le duo de choc, le duo de la jeunesse. Waaye nag général Malika, ah mbëru ki nga xamante mooy borom Pa Matar bi rek, ah ñëw na fa nag yëngal ànd ak Diop 2, ñoom ñaar vraiment ñu def foofu noonu seen show, def fa ambiance bu neex a neex a neex. Ñu dem seetaan ambiance arène nationale ñëwaat.
Doomu Dangu nag dafa mel ni pare na rek, borom gauche bi nga xamante ne tey càmmoñ bu am tooke la yor. Bëgg-bëggam yëpp jamono ji mooy bëre ki nga xamante mooy Doudou Sané, ñu laan ko Roi Sané, le natif de Diofior. Comme depuis loolu dañ ne Doudou Sané dafa yor avance, avance bi kër gu mu dugg rek génn. Moom Doomu Dangu nag jàpp na ne avance Doudou Sané moom bu duggee seen kër du génnaat. Combat boobu combat bu jaadu la, combat bu neex la. Ñu dem déglu ki nga xamante ne moo di Doomu Dangu.
Dara lu mu am ci làmb wala du kase. Du ko mu bëreel ku ma bëreel du si palmarès du dara moo tax manuma ci wax. Mais bu toll woon niveau boobu kon def ma wax la lu doy waar.
Nga ni?
Ma wax la lu doy waar wallahi.
Doudou Sané. Mais sa diggante ak moom la.
Non, toll ñu nekkul no combat boo xam ne man dama ciy daw di ci wax.
Doo ci daw, mais Bu si promoteur doxoon nag.
moo tax mënuma ci sori. Mais na ma promoteur yi oo xool si combat boobu.
Mën nga daan Doudou Sané.
Barke Yonent bi, mën naa daan keneen ku dul moom. Na ma promoteur yi oo ñu teg lu jaadu.
Ci bëre wala dóor mu daan.
Parce que non,
Duudu moom feere nañ ko ba pare. Duudu jël na avance Alburax ba pare.
Man je parle ci direct laa toog di wax.
neel bu la ay bàyyi Waaw.
Buñ ma fayee combat bi lu jaadu ma dem bëri ko. Parce que c'est-à-dire dafa am yu ñuy fay yenn mbër yi. Man du ma ko jël avance.
Waaw.
Combat Doudou Sané looloo ko teree taxaw.
Loolu la.
Loolu la.
Pour wax dëgg, li ñuy fay mbër yi.
Maanaam li ci Gris 2 di bañ yow doo ko
Non, dama ne li ñuy fay mbër yi. Kese bi yëpp man du ma ko jël avance.
Dëgg la.
La
Loolu la. Loolu la.
Pour wax dëgg quoi, non dafa non du loolu, dafa am logique. Yow xam nga li ñuy fay adversaire Doudou Sané.
Xam naa ko bu baax.
Li ñu leen di fay laa la wax, kese bi yëpp man du ma ko jël avance pour dire vrai. Mais buñ ma fayee lu jaadu. Bu caméra yi fayal ñu fay ma lu jaadu ma jël ko dem.
Maanaam liñ fay
Moo tax Gris 2 bañ ko.
Nañu fay mbëri aussi li ñu mérito.
Waaw, Loolu d'accord.
non, waxante dëgg. Nañu fay mbëri aussi li ñu mérito aussi.
Cachet yi misérable na trop. Waaw.
Mais cachet yi li dëgg.
cachet yi moom nañu waxante
Man cachet yi su ma ko
Li nga ne
ma
may ni 2 minutes.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan à chaque fois ci Lutte TV, mbégte bànneex la ñuy am à chaque fois tey di ànd ak yéen ci programme Lutte TV. Ñoo ngi leen di bëgg rek di leen jox dig daje ba suba ak jàmm si seen beneen numéro si Lamb. Jërë ngeen jëf.